Macha Allah, moo tax may wax rek ku yóbboo teey, ndax yàlla moom dafa am ay waayam. Bu nu ñaanee yàlla, yàlla nekkal ko. Bés bu ne ma wax ko fi, macha Allah. Sëñ bi, am na koo xam ne mi ngi laajte, nee na nga dimbali ko, baaxe ko loo xam ne daal dana tax mu bàyyi cigarette.
Bàyyi cigarette.
Nee na yaakaar na la ci lool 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 lool.
Waaw, maanaam day bind xunóot lay bind.
Xunut.
Da koy bind ñetti yoon. Bind ihdina siraatal mustaqima 66. Boole koog fexe na fexe ba xam fu wàlli yu tëdd. Suufu bàmmeel bi. Mu tibb ca boole koog moom di ko naan, insha allahu rabbi dina bàyyi to.
Mais xunut dafa am waxtu.
Dafay bind Ndoy Baan may ko mu bamtuwaat ko.
Waaw.
Waaw, xunóot maanaam na bind xunóot ñetti yoon.
Xunut ñett yoon. Waaw.
Ihdina siraatal mustaqima mu bind ko 66.
Waaw.
Boole koog suufu bàmmeelu wàlli yu fu wàlli yu tëdd.
Macha Allah.
Mu def ko ci biir saafara si di ko naan, bu xëyee di ci naan, buy tëdd di ci naan. Wala saa su demee ba xelam nekk ci tux rek mu dew naan ci. Insha allahu rabbi dana ko bàyyi. Moo xam tux la, moo xam sàngara la, moo xam njaaloo la, lu mu ci mën a doon rek da koy bàyyi.
Jërëjëf Samb.
Mais xunut dafa am waxtu yuñ koy bind.
Jërëjëf Samb. Aywa Ndoy Baan.
Déedéet, amul benn waxtu buñ koy bind.
Damay dégg ñu naan diggante timis ak gee.
Am na ñoo xamante ni dañoo préféré bàyyi ba mu lëndëm ñu bind ko. Ndax lan? Lañ ciy def lu lëndëm mën naa nekk loola.
D'accord.
Maanaam xam-xam moo yaatu.
Ça dépend ci la nga ca naat.
Xam-xam moo nekk géej.
La nga ca nag.
Macha Allah.
Ndax fi ne nii Sëñ Tuubaa nee na képp ku am xam-xam te doo ko joxe, bala ngay dee yàlla dina la ci mbugal.
Radiyallahu anhu. Képp ku am xam-xam.
Te doo ko joxe
Skay.
buy jariñ, bala ngay dee yàlla dina la ci mbugal.
Macha Allah. Macha Allah.
Mais élèves yi ñiy jàng examen yi jub si, ñii di def bac, ñii di def BFEM.
Ndax soxna Miya Ndour nee na ñu xamal nañ ne waxtu bi dab na nu nun daal sëñ bi doyalu nu de, yàlla xam na ko.
Waaw. Doylo doylo doylo.
Aywa.
Ah, xanaa ñu jox ko, jéem koo jox waa ngonal rek xool ba xam.
Incha allah.
Wala mu ñëwaat.
Waaw, ba tey parce que yu mel nii dañu ko soxla, macha Allah. Am na loo doon laajte Ndoye Bane balaa noo dem?
Jéem ko. Waa élèves yi.
Waaw.
Waa élèves yi, xam nga su examen jeex yooyu ndeysaan, waaye dama nañ jàng d'abord. Parce que tey jii soo jàngul moom lu la ñaanal ñaanal mooy loolu. Mais tey ji élèves yi ci bari dañuy soxla ñaan ak comme ay kiis ak ñoom seen.
Waaw.
Nit ñi ci bari dañuy bëgg pro, dañuy parents yi sax dañuy fàtte seen bopp. Pour jublu ci njaboot gi lu leen aar. Sàccum xale yi.
Dëgg la.
Xale yi njàng ma am na ñoo xam seen xel yi ubbeekul, bëgg nañ mais amuñu daal kii.
Heure bu sa njaboot di génn di jàngi, dajale leen ñoom ñëpp.
Waaw.
Yaa xam mën nga xam suuna xaaf wala mënoo ko. Waaye bu fekkee ne xam suuna xaaf bi mën nga ko, boo ko mënee nga jajale leen ñoom ñëpp, nga ñaanal leen ñu dem.
Su na xaaf meen waaw.
Incha allah dinañ dem, dinañ dellu si, kenn du leen kar.
Mais ñi koy takk nag.
Ba mën nañ koo bindal nit tamit mu takk ko.
Macha Allah.
Moom xam suuna xaaf.
Macha Allah.
Am na tamit bu dee koo xamante ne day jàng bëgg maanaam yooyu sëñ
Waaw, mais boobu ëppul ci gone yi.
Nga ni bu dee
ndoy, maanaam kuy jàng nga xamante ne daa bëgg di am xam-xam. Am na kiis yoo xam ne boo ko defalee, am na boo xam bopp xar nga koy booleel mu lekk ko. Maanaam loo bañ mu mokkal ko bu mu ko gis.
Kiis
Kiis
loo
nga jël bopp
boo xamante ne am na looy bind boole ko bopp xar mi, lépp looy bañ xale bi mokkal ko bul ko bind, bu mu ko gis, bu ko gisee dana ko mokkal.
bañ mu mokkal ko.
Am na ci ay kiis.
Macha Allah.
Waaye dinaa maye benn boo xamante ne nii palaatu verre yi bu mel nii ngay jël bu weex, nga bind ci faatiha, raxas ko.
Waaw. Waaw.
Bis bu la neex mën nga koo bind. Boo ko raxasee def ci lem, suñu xëyee fajar rek nga jox leen ko ñu naan ko.
Waaw.
Incha allahu rabbi seen xel day ubbeeku.
Mooy assiette yi ñu am.
Waaw, mais assiette transparent comme bii nga bind.
Ah, transparent du weex.
Waaw, nga bind ci faatiha.
Day transparent.
Waaw, nga bind ci faatiha rek raxas ko.
D'accord.
Boo ko raxasee incha allahu rabbi buñ ko naanee fajar gi, bu ñu xëyee rek nga def ci lem jox leen ñu naan ko.
Ak daal.
D'accord.
Incha allahu rabbi ñoom ñëpp bu soobee yàlla sunu borom dana leen dimbali ci xam-xam.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ bi jërëjëf, sëñ Mouhamed Samb la ñu invité woon, mbokk yi gis ngeen ko. Waxtaan wi tey fii la woon, ci xam-xam rek lañ ko teg, macha Allah. Di ko nuyu, di ko sargal bu baax a baax, di nuyu itam borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi toog di ñu seetaan. Ñun bu doon suñu sago la, bés bu nekk dañ leen di dalal ci émission bu ni mel, ndax xam ngeen ne wareef, bu ñu waxee wareef rek, wareef mooy Sénégal, ndax li xew Sénégal xew ci àdduna bi moom la noo waxtaanee. Kilifa gi dama lay bàyyi rek nga tàggatoo tàggatoo ba dul tàggatoo te wax yëgal ñëpp ne maay bëkk néeg bi.
Bu doon tàggatoo. Incha allah.
Ayo bismillah Samb.
Waaw. Waaw, di la ñaanal nag suñu borom defal la tawféex, defal la wér, maanaam ku la xaar yàlla na xaddi, ndax yow njariñu askan wi nga.
Jërëjëf Baye. Amin. Amin Samb.
Sama xarit bii nag di Ndoye Bane, di ñaanal yàlla suñu borom yëkkati ko ba ñëpp seen ko, waaye aar ko ba kenn du ko mënal dara.
Incha allah.
Di nuyu nag sama xaritu bopp muy sëñ Xaadim Mbàkke, moom sëñ Moustapha, moom sëñ Abdou Aziz, mu sëñ Baara, nga xamante ni jàng ak jàngale ak jaamu yàlla képp mooy mbiram.
Amin amin. Dëgg. Est-ce que ah
Di ko nuyu nuyu goo xamante ne nii ci sama xol laa ko jëlee.
ndeysaan.
Di sant ñëpp, di ziyaar ñëpp, di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tabaarakallah. Est-ce que.
Lépp luñ fi wax nag, képp ku ko jëfandikoo yàlla na nga ci dajeek barke bi nga ci bëgg.